Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Loolu nag dañ la koy ñaan nga aimé vidéo bi, ndax loolu dina si am solo. Cloche de notification bi boo ko bësee dafay tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, tey nag dañuy ñëw si vidéo bu am am solo, waaye tamit def jàngat si discours bi nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Mu nekk discours boo xam ne nag daat nay bégal sénégalais yi bu baax a baax a baax, ndax lu ni mel gëj nañ koo gis si ab président bu daal di def lu ni mel. Di leen si ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo, waaye tamit ak ay jàngat politique. Ba léegi dañ ciy des, ndax jëm nañ si élection législative yi. Bala ñu see ñëw, ñu joxe leen xibaar bi nga xam ne nag daat nay jot a rot. 49 liste ñoo bëgg a bokk ci élection législative yi. Démb lañ doon amal tirage bi ngir nan la ñuy déposé liste yi. Ci fàttali nag, buñ ko déposé ba noppi, das koy saytu ba xam ñaata ñoo ci baax. Le 7 octobre lañ koy xam. Dépôt liste yi nag ñoo ngi koy amal samedi le 28 septembre ba dimanche 29 septembre bu minuit jotee. Moo ngi noonu, ñu bàyyi leen ak vidéo bu ama am solo bi nga xam ne nag war na leen ko dégtal. Yaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi.
Président Diomaye, sa discours bii de ak sa taxawaay bii nga taxaw si président yi nga xamante ni bii dañoo nekk ay njiiti réew yu mag a mag si àdduna bi, ak ñeneen ñi nga xamante ni bii dañoo gàddu ay responsabilités yu mag a mag a mag si àdduna bi. Sa bisub tey bii de, am na sa benn noon boo xamante ni bii waroon naa fekk mu toogoon këram ba jàkkaarloog yow, waaye Yàlla mën a àtte, Yàlla mën a àtte. Waaw gars yi, gis nga yéen jàng, gis ngeen ay njàngat si discours bi président def ak it dem gi mu fa dem ak li xew-xew bi mu tombeel bi élection yi di bëgg a ñëw. Am na benn waay bu toogoon sa ab saalam wala mu toogoon si benn plateau, benn plateau télé, naan yéen a ngi imaginer Diomaye nekk président Sénégal, war a dem ak ay ñoom doy John Biden, ay ñoom Bill Gates, ay ñoom Macron, mu war a jàkkaarloo ak ñooña. Est-ce que image boobu dina rafet ci Sénégal? Xam nga maanaam di ko sewal, di ko tuutal. Ana moom tey bi Diomaye di jàkkaarloo ak kàngam yooyu mu tuddoon, mu limoon leen ba tudd leen ni maanaam Diomaye jàkkaarloo ak ñooñu ëllëg gàcce lay doon ci image Sénégal, parce que Diomaye doo xam lan la fay wax, amul benn personnalité bi. Tey bi Diomaye taxawee jàkkaarloo ak ñooña, moom mu ngi ko fekk ñu yaa koy garde à vue, mu nekk ci guddi gu bu setagul, nga xam ne koy paquetage boobu sens buy tëdd daan ci karo yi lay tëdd, wala benn matelas boo xamante ne bii day xeeñ xunn, buy saw de maanaam fi mu tëdd ak fi muy lekkee day jàkkaarloog douche bi nga xamante ni bii fa lay sawee, fa lay póobe, fa lay defee lépp te amul bunt. Muy kan? Muy Lat Diop. Moo tax doomu aadama di nga ko bañ, yéene ko sofaan ba, waaye la nga koy bañe, la nga koy yéene nekk te yow sa bis bu demee ba nekk sa loola mu nekk ak nguuram, yow mag ko yéene woon sofaan ba nekk te yow yaa si am gàcca. Tey gàcce gaa ngi Yàlla maanaam kenn dégg ko de, Yàlla moo ko xëpp si kawam, war ko ni ko yow Lat Diop yaa doon yéene Jomaay, maanaam nga yaa xeeboon Jomaay ba jàpp nii daal ñële ñoo ko ëpp dayoo, ñoo ko ëpp niveau boo xamante ni bii kersa la muy jàkkaarloog ñoom. Dinaa la wan ni la bis bu Diomaye di jàkkaarloog ñoom, yow dama lay toroxal, ñu yóbbu la si kaso bi, yow Lat Diop la moom Lat Diop loolu la ko dal fi mu nekk nii. Moo tax Yàlla yàgg naa àtte si côté bu ne, yàgg naa àtte si côté bu ne. Moo tax yéene néeg la borom a say fanaan nag, lu waaye di yéene nit si torox tànge, torox tànge googe boobu sens kooko dina tedd. Yow moo ko doon yéene ak torox tànge, yow xanaa di mujj nag yow nekk si ak torox tànge, te moo dal Lat Diop fi mu nekk nii, si torox tànge la nekk, parce que dafa tumburanke. Yow nga nekk si benn puqus boo xamante ni bii mu ñemewoo génn, amoo, mënoo dem, mënoo dikk, sa maanaam sa lépp nga li nga daan jëfandikoo lépp dañ koy nangu. Waaw, bala nga nekk si benn ruq boo xam da ngay wéet boobu sens, yow dong yaa fay nekk, jaaxle, tumburanke, ay xalaat jàpp la nag. Moo dal Lat Diop nag.
Vraiment les médias obscurs am na ñu ko ci def de, am na ñu ko ci def de, am na ñoo xam ne de ay futilité la ñu xëy seen à la une yi. Mais nag bon, am na ñoo xamante ni vraiment moom sauvé nañ l'honneur quoi. Am na ci ñu bëri tey moom, man li may xool sax mën naa ne kii bëriwul, mais tey moom pour xool ba xam maanaam wax ci lu baax ñor na leen wala maanaam Ñoom bëgg nañ lu baax wala réew mi ñor na leen, tax na ma défilé quoi, xool yenn à la une yi. Mais bon, am na ci ñoo xam ne moom vraiment sauvé nañ l'honneur moom. Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, c'est yow may dajji, waaye am na ñoo xam ne de foofu nga leen doon xaar, fa lañ ñëw de. Non, loolu olof naan daal, xaw na ko olof di léebooti, waaye am na ñoo xam ne moom vraiment foofu lañ dikkee, ci ay futilité kese lañ xëyee seen à la une yi. Mais nag bon, am na ci ñu bari moom ñoo xam ne vraiment la majeure partie mën naa ne tey moom xaw nañu, même bu dee rax nañ ci tamit yooyu quoi, bu dee rax nañ ci maanaam futilité yi, mais ñëw nañ ki ci quoi, ñëw nañ moom laal ci kii discours son excellence bi.
Waaw, boo leen taayul ci yàq rek, duñ taay ci wax de, parce que looloo ci ëpp solo. Nee nga fi dañ ma war a tuddee xaw ma tomb, xaw ma nan ak lan ak lan. Vocal 3 bi gën a amul njëriñ, amul benn problème. L'essentiel li ma la wax doo ko déjati sànni fële rek. Comme li ma la waxoon, li ma waxoon optimiste démb rek, il faut ngeen wax ci jafe-jafe askan wi. Ma ne yéen a ngi doo xam ne askan wi dafa am jafe-jafe, parce que li ngeen di bañ à chaque fois foofu la ñuy tudd quoi. Yaa ngi comprendre? Li ngeen di bañ dañ ko fi tudd. Dégg naa sànq nga daal di wax booy wax ay affaire agression, nguuru Macky Sall ñàkk agression ñoom ñoo fi am. Ñaata ay nit dañu faat seeni ay bakkan? Ñaata nit? Yaa ngi comprendre? Donc loolu moom wax dëgg Yàlla, wàllum sécurité moom état bu nekk la moo ko war a jóg yëkkati ko, jëmmal ko ngir aar askanam. Yaa ngi comprendre? Mais maanaam wàllu jafe-jafe askan wi ak yeneen ak yeneen moom, vous êtes très mal placé pour wax loolu, parce que jafe-jafe yi ñi askan wi di dundee nii, yéen seen ay nguur ñoom ñoo ko fi ba. Te loolu doo ko weddi. Xëy na peut-être que da nga bëgg a wax sa wax yi neen rek naan ay, c'est-à-dire moo tax trois vocal 3 minutes amul njëriñ. Si am na njëriñ dans la seule ou dans la bonne et simple mesure que ne yow ci sa jëm doo comprendre, doo dégg, et que foo ma ne la nag carrément yow ci sa jëm bopp la nga bëgg mooy ñu daal di surseoir yéen la ngeen fi jot a def ba pare, ngeen bëgg ñëw taxaw naan yéen an seen projet, an seen projet, li ñuy wax ngeen xaar ngeen def nangam nangam jafe-jafe askan wi, alors que yéen da ngeen fee def 10 at. Surtout yéen waa PDS, dama leen koy fàttali, 26 ans d'opposition, 12 ans de pouvoir, lan ngeen liggéeyal Sénégal? Sàcc yi gën a métti yéen a ko fi def, détournement yi gën a métti ngeen fi. Nga yaakaar ne alal yooyu noonu Ablaye Wade doon pasar pasare di ko maye ak yeneen ak yeneen ak yeneen, buñ ko jëloon delloowaat ko ci jafe-jafe askan wi, Macky Sall dina fi fekk réew bu ndóol. Kii moom ba ki fi jógee barki dem moom ñoo gën a pire. Ngeen ne loolu kenn ko wax naan ay c'est-à-dire non non yow nangam nangam. Xoola, dañ koy wax nag mu leen di neex mu leen di naqari, parce que li yàq ci réew mi yéen la, que ngeen bëgg ko wala ngeen bañ ko. Beneen bi nag mooy projet bi mooy comme que ci loolu nga bëgg na mooy seen projet bi. Projet bi mooy document bi nga xam ne moom lañ fi génnee daal di koy campagne. Mais au-delà de document bi dafa am leen loo xamante ba moo ci gën a important, parce que document bi vision la. Maintenant vision boobu lu koy traduire mooy da nga koy ficeler en programme. Programme boobu nag à chaque fois lenn day laaj nga adapté ko par rapport ak la réalité état. Doo daal di ñëw dëxëñ ab livre ne ministère de l'agriculture, voilà, souveraineté alimentaire lii lañ ci am, bind nañ ci 15 pages, léegi 15 pages yi acca sëqal na gaaw fu mu yem neex. Déedéet, à chaque fois dama koy wax fii nii, am na ci loo xamante ne ñun dañ ko soxla en court terme, en moyen terme et en long terme. Yaa xayti gisa boo ko comprendre wu et que malheureusement nag li tax yéen waa politicien ancien système bi, surtout waa Ablaye Wade, doo leen dégg loolu, c'est parce que yéen da ngeen politique ba ngeen yoroo mooy politique naxaate. Dañuy falu léegi tabax nañ fi forage, gis ngeen nangam nangam, forage bu dawee 3 weer panne pompe, kenn dootu ko lijjanti, kenn dootu ko lijjanti. Jékki saay falu nañ dëkk bee am nañ nangam, bu ñu faloo dinañ leen defal tari, bu ñu faloo ngeen daal di ñëw ran ko ba pare poussière bi di rey nit ñi boobu ba léegi doo mënatoo leen ko goudron. Bari na fi nguur si fi jógee moom am na lu bari loo xam ne def na ko ci côté boobu doo, mais maanaam naxante googu lañ dul dem ak yéen. Moo tax à chaque fois ngeen ñu naan ba ngeen ñu faloo, ba ngeen faloo, ba ngeen faloo, ba ngeen faloo, ba ñu faloo ba tey waaw, ba ñu faloo ba tey waaw, la ñu war a def ñoo ngi koy def, la ñu war a def ñoo ngi koy def, mais dañoo fekk ne carrément da ngeen ne yàq réew mi. Te nag instant fi ñu toll mooy phase redressement, bu ñu paree ci phase redressement décollage, bu ñu paree phase décollage maintien. Ba leen ko comprendre noonu nag baax na, ba leen ko comprendre noonu nag yaa xayti doxal nga dem.